بيت الولاية مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh Tidiane قطب الوجود.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa gi Hadj Mansour Mbaye. Ñi ngi koy nuyu bu baax, di li ko ziyaara, di nuyu Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi ñuy àndal ci xarala gi, di leen ñaanal Yàlla mébét yi ak yitte yi ci diine ji, ci tariqa bi, yal na ko Yàlla sottal te def ci lu kawe seeni njort, insha Allahu taala. Waaye itam di ñaanal mbokku téléspectateurs yi ànd ak ñun ci émission bi, rawatina seen darsu Kifayatu Raghibin. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla fay leen yiw ci wax ji ak dégg gi yëpp, yal na ko Yàlla def yiw. Kon mbokk yi, keroog ñi ngi taxawoon ci wa nisaun yaani thanihima nisaun kaasiyatun, yaani fi lxaqiqati aariyatun, yaani fi lmaana. Xeet yi yonent doon junj ne ñaara ngi nii ay nitu safara lañu, donte dund ma ak ñoom ci jamono dinuñu ñëw. Aw nit wu yore yet di dóor nit ñi, ma tuddee woon ko nervi ak lépp lu ci xeetoog moom, wala takk der bu deful liggéeyam nam ko war a defee. Waaw, takk der day yore yar, waaye nag loolu tekkiwul ne ku ko neex duma, tekkiwul ne ku mu bëgg dóor dóor la, déedéet. Takk der day dugg ci bunt bi su fekkee la muy def jaaralewu ko yoon, dóor koo warul dóor, abus de pouvoir, wane sa bopp, def lu la neex, comme li fi xewoon rek ay jamono ci ginnaaw. Nga xam ne da ngay dem ba doo xàmmeeti sax lan mooy maintien l'ordre. Maa ngi jàpp ne loolu temps esclave sax xëy na tubaab yi daawuñu ko defee nii ci nit ñi. Mu ne wa nisaun ak jigéen, yaani thanihima, ñaareelu nit ki mu bëgg a wax, nisaun mooy jigéen, kaasiyaatun ñoo xam ne dañuy woddu, yaani fil xaqiqati woddu nañu, gis nga leen nii ñu woddu. Aariyaatun yaani fil maana dañoo rafle. Ah, dañoo rafle. Waaw, nan la nit di solee yére ba pare ñu ne daa rafle? Parce que rafle ci wolof mooy ku amul yére, mooy ku solul dara. Ñu ne diw da rafle na, mooy solul dara. Waaw, ba pare ñu ne solu na. Waaye tey ci jamono loolu fireeku na. Da ngay gis koo xam ne yére bi mu sol sax mënoo ko xàmmee ak teint wu yaramam. Maanaam bu dee moom nit ku marron la, lu bon li muy sol non seulement day yaraax, mais mook teint wu yaram wi doo ko xàmmee. Jigéen day photo nga naan est-ce que sol na yére wala solul yére. Yére yu takk ci yaram ñàpp mbaa mu transparence fang. Loolu mooy kaasiyaatun aariyaatun, ab déggin la ci benn. Mu ne li annahunna, ndax ñoom jigéen ñi, yalbasna thiyaaban riqaaqan tasifu ma taxtaha. Mu ne ndax ñoom dañuy faral di sol ay yére yu xat, gis nga, ay yére yu sew yu xat yuy tafu seenu yaram, na tapp ci yaram wi ba foo xool gis yaramam nii di marqué. Mu ne aw maanaahu, wala ba léegi kaasiyaatun aariyaat mën nga ko déggee ñoo xam ne dañoo solu ba ne dung, dañoo solu ba ne sugg, rafle ba ne dung. Waaw, solu ba ne sugg, rafle ba ne dung. Ñaari baat yooyu ànd lu dul ci déggéen. Mu ne wala maanaa boobu mooy kaasiyaatun, maanaa aariyaatun min libaasi taqwa. Mu ne dëgg la, ñi ngi woddu, ñi ngi solu yére, yére yu rafet, ay jesneer, ay mbasin riche, yére yu rafet la ñuy sol. Buñ sañsee rek nga defee ne doomu yonent moo toog. Mu ne waaye aariyaatun, dañoo rafle ci ragal Yàlla. Allahu akbar. Nga gis ku toog mbubb yu rëy, ñépp naw mbub mi, bu génnee ñépp bëgg koo sol, te fekk daraay ragal Yàlla newul ci moom. Mu ne kooku ku rafle la, woddu na nii ci kaw, waaye ku rafle la ci Yàlla. Wa libaasu taqwa xayr. Alquran nee na mbubbum ragal Yàlla moo gën fuuf mbubb yi ngeen di kërti kërti di ko wut ci àddina.
Parce que am na ñoo xam ne dañuy mottalikoo mbubb. Buñ amee programme, buñ mënul sol mbubb 200 000, 250 000, duñ dem ca programme. Jàpp nañ ne pour nit ñi jàpp ne nitu Yàlla lañ, foog ñuy sol mbubb yu rafet, yu cher, yoo xam ne waa ji bala laa diglu day ne ci yére bi di xool ba absenté, ba balaa bàyyi xel li ngay wax, waxtaan wi jeex. Loolu mottaliku la. Waaye ragal Yàlla bu nekkee ci jëmm, waa ji bu soloon perkaal sax, bu waxee ñu déglu ko. Maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu xewaloon na fi benn yére ba mu daan sol, mujj gi ñëpp du ko sol, ñu tuddee woon yére ba Aziz. Te yére su oyof la kat, yére ba tisi ba, yére bu oyof la boo xam ne ci jamono bii nit ñu bari nanguwuñ ko sol lu dul jamonoy tàngoor. Dañu la ah, lii de mbubbu tàngoor la, mën nga ko sol, moom la daan sol. Waaye comme moom ragal Yàlla ga, xëy bëgg a xabul ga, daf ko sol rek, nit ñi bëgg yére ba. Yére ba commencé nekk nag buzz, ñëpp di ko wut, Aziz, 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 Aziz. Xam naa tur wi sax war nañ cee seetaat ba xam pourquoi ñu tuddee yére bi Aziz. Mais comme ñi koy tudd seen yoon nekku ci, amuñu xam-xam, Yàlla kenn du ko tuddee lool. Te Yàlla mooy Aziz, da nga naan Abdul Aziz. Waaw, dégg nga de, aariyatun min libaasi taqwa, dañoo rafle ci koddaayu ragal Yàlla. Wa hunna, ñoom, allaati mooy ñi nga xam ne yulqiina malaaxifahum min waraihinna fa taksifu sudurahunna. Mu ne wa hunna, ñoom, allaati mooy jigéen ñi nga xam ne yulqiina malaaxifahunna min waraihinna, mooy jigéen ñi nga xam dañuy jël seen muuraay yi wala seen mëlfa yi, sànni ko seen ginnaaw nii, def nii. Nee na su ko defee nga gis nag seen dënn yi di feeñ. Waaw, dënn yi di feeñ. Xam nga ne sëñ bi yoro kol ne ko nii ci ginnaaw ak nii, sa dënn di feeñ. Loo waroon a muur nii mu daanu ba mën a muur, parce que dënnu jigéen daa war a muuru, nga bàyyi ko muy feeñ. Ma ne ay waay, ay bu doon tey jii nga xam ne dañuy ñawlu ba pare ne tailleur bi xaral ma fii pour wane ay weenam. Nga gis koo xam ne ci kaw lay def nii zigzag pour wane ay weenam. Nga gis koo xam ne benn loxo la koy def, mais àddina tukki na. Nga gis koo xam ne faf ñaari loxo yëpp lay këtt, yemale fii mbubb mi far fii nii. Ma ne lii moom bu ko mag ñi fekkee woon dañuy xaru, même bu xaru daganul dañ naan lii moom te tegaale ko dem safara moom nga dee nii sax des ak Yàllaa koy gën. Moo tax ñii musiba lañ de. Yonent moo ne ay nitu safara lañ de. Sama problème nag mooy jigéen ñi ñi ngi koy def. Maanaam lii yonent wax, dañoo gis ay nit yu koy def. Yonent ne ay nitu safara lañ ba pare ne nekkuñ sama jamono, mais daañu mës a ñëwi. Ñun ñu di ko jàng, di ko gis, gis ak njaboot di ko def. Sëñ bi duñ leen baaxee ñu jóge ci. Jigéen ñi ni ñuy solo baaxul, nañ wax ak ñoom. Wallahi ku ko ci bàyyiwul safara nga jëm, te daañu yóbbaale sax ñeneen safara nag. Kon kaasiyaatun aariyaatun lu sérieux la. Mu ne ka nisaa i zamanina, ndeysaan, cey Seydi Hadj Malick, mu ne ka nisaa i zamanina, comme sunu jigéen yi jamono yi rek niñ koy defee. Gis nga, ka nisaa i zamanina, comme sunu jigéen yi jamono yi niñ koy defee ci jamono yi Maodo. Te Maodo fekkewul suñu jamono bi. Alaaj Malick bu fekkee woon suñu jamono bi day ñibbi, du fi toog mukk, mukk, mukk. Nii jamono jii mel ak liberté bii jigéen ñi am, sañ a sol tubéy su toll fii di dox ci mbedd, génn say wen ci biti di dox, boppam neen fang fang di lool, bu ko mag ñi fekkee woon du demee nii. Ñaaray mën a nekk, lii jóge fi mbaa ñoom ñu jóge fi, mais duñ bokk dëkk. Lii ñun rek ñoo ko ñeme. Waaw, ñun ngay gis kuy woote woo diine, jigéen xeesal ba weex tàll, ab dënnam ne fang ci biti, nga koy akolaat, mu takk ay noir filmé, jàkkaarloog yow ngay waxtaan, mu tagal di lamsal, di la xool, di yey singom. Bu ne lii loxo nga ne tàpp ci loxo bi nuyu ko. Ah, bi loolu fan lañ jëm? Wala nga gis waa ji di gàmm ba yàgg, ndaw sa ne foqet kol ga ñëw lonkal ko ko. Ma ne àddina tukki na, c'est fini. Ah, yow ku lay waar, firikat baa ngay jaabante di waaree. Yenent bi nee na nangam nangam, ba yàgg jigéen ga muri kol ga ñëw muur ko ko. Ma ne àddina tukki na, ki waaruwul de. Booba rek la jàng yi waroon a tas. Jigéen guy saraxe kolam, booba la jàng ya tas.
Sëriñ bi, jigéen nan lay saraxee kolo? Yow koo xam ne yow sëg jóg yow jigéen dox ba ci ku góor ko jox ko rek dañ koy lijjanti problème. Ah, mag ñi de nee nañ Alaaji ma Seydil Hadji Malick bàlleen Seydil Hadji Malick gàmm gi mu njëkk a def Ndar ca jàkka ja, bi jigéen ñi ñëwee saraxe dana bëreet jóg. Kaka def la woon gàmm gu mu ne ko bu dee lii la nañ ko bax, nañ ko bax. Jigéen ñi ñëw di ma fekk fii ma toog ñu naan ko ma dañuy saraxe lu ma xamul banaa. Mu ne ko déedéet, nañu bàyyi léegi bu déwénee ma yéegal la ca kaw. Jumaa ji étage la, su ko defee ñoom ñu yem ci suuf, bu ñuy saraxe ñu bàyyi saraxe ci suuf, après ñu yéegal ko ci kaw. Mu ne ah kon de moo gën. Sëriñ bi loolu bokk nag firikatu tey yii ak gàmmukatu tey yii nga xam ne dañuy ñëw tànt bi taxaw ñu ne la, xam nga tànt bi dañ ciy def ay buum, ñu ne la tekkil ma jigéen ñi te takkal ma góor ñi. Parce que Yàlla gars yi du ñu nit. Waaye daa ñëw fekk ñu defar buumu tànt yi nii, dañ koy wërale pour bañ cambal cambal ji moom fii lay def, ñu def nii wërale buum yi ci jigéen ñi. Côté ba amul lu bari, mu ne waa ji tekkil ma buum yi ci jigéen ñi nga takkal ma ko fële góor ñi, parce que jigéen ñee ñëw di jaabante di saraxe. Nag ah ñi daaw ñu ko defee nii de. Moo tax nag mbir mi xaw a compliqué ndeysaan. Te boo ciy wax yenn wax yi sax ñu ne la gëmoo mag ñi, or que mag ñi daawuñu ko defee nii. Loolu mooy dëgg. Li ci nekk li ci ëpp business la. Mooy foog ñu xam ne dafa am ñoo xam ne daraay diine ñoru leen, te boo wootee ñu ñëw, ñooñu yaa leen di canaliser. Maanaam ki organiser gàmmu dafa war a am yittey def ko ni mu jàpp ne nii la baaxee. Wax naa la ko léegi li Maodo wax ne ko bu naree demee nii nañ ko baax. Ah, kooku bokk la koo xam ne danaan la boo ma naree takkal jigéen ñi ma bàyyi, bàyyil jigéen ñi ñëw, na góor ñi teg fële nga takk leen, parce que mottali masala képp lañ mën. Voilà, kon loolu day wane ne rek ne mbir mi doy na waar, neexatu la defar. Atun waaw, yaani fi lmaana li annahunna yalbasna thiyaaban riqaaqan tasifu ma taxtaha aw maanaahu caariyatun min libaasi taqwa, wa hunna allaati yulqina malaaxifahunna min waraihinna fa takshifu sudurahunna ka nisaai zamanina. Fii lañ taxawoon. Mu ne aw maanaahu kaasiyaatun, si Xaaj Maalik mu ne aw maanaahu wala maanaahu dañoo woddu bi niamillaahi ci xéewali Yàlla, waaye aariyaatun rafle nañu an shukri ci sant Yàlla. Allahu akbar. Si Xaaj Maalik léegi mu toxalaat masala bi ci colug jigéen, yóbbuwaat ko ci lu gën a général, loo xam ne góor ñi ak jigéen ñi jàmm ñépp ciy gis seen bopp. Mu ne wala kaasiyaatun aariyaatun day nekk aw nit woo xam ne dañuy woddu ci xéewalu Yàlla yi. Yàlla jox na leen ay xéewal yu dul jeex, foo leen gisee ne ah kii de Yàlla teral na ko. Mu ne waaye santul Yàlla ci teraanga ji, maanaam defu ci li Yàlla bëgg. Yàlla may na ko wér, Yàlla may na ko gudd fan, Yàlla may na ko alal, Yàlla may na ko lu nekk, waaye loola delloowu ko Yàlla, mu ci mooy Yàlla. Mu ne loolu kaasiyaatun aariyaatun la. Kaasiyaatun bi niamillah, woddu nañu ci xéewali Yàlla yi, waaye aariyaatun ani shukri, maanaam dañoo rafle ci sant Yàlla. Nga wax ne sant nag xéewalu Yàlla mooy jëfe ko. Sant ci xéewalu Yàlla mooy jëfe cant gi. I'malu ala Daawuda shukran, ak cant dañ koy jëfe. Dégg nga, yaani lim ci jublu anna naima dunya la yanfau fi l axirati. Waaw, nee na lim bëgg a wax mooy li tax mu naan la dangaa rafle mooy xéewalu àddina gi, oto yeeg kër yeeg alal yu ci yeeg matériel yu sophistiqué yeeg yenn place yu luxe yeeg confort yeeg yépp. Mu ne laa yanfau fi l axirati, mu ne du jëriñ dara alaxira ida xala an il amali saalix, su fekkee àndul ak jëf ju baax, jëf ju yiw. Nee na kon lu oto yi bare bare, lu kër yi bare bare, lu yëre yi rafet rafet, lu barab yi luxe luxe, ak loo mën a def ci alal, nee na bu àndul ak ngay jëf ci Yàlla jëf ju baax, nee na sa alal jooju amul njëriñ. Moo tax ñi yor dara Te di ko joxe mbaa ñu di ci def yu luxe, nañu leen dimbali. Nañ leen di dimbalee mooy sa teraanga ji de bare na, waaye boole koog di ci di jëf lu baax. Bu julli jotee del julli, su woor jotee del woor, bu aj Màkka jotee ajil, bu joxe azaka jotee joxeel azaka, del jàng Alxuraan, del naafila, del dimbali ku néew doole. Waaw, lépp dee ko def ci lu baax. Waaye yow yor alal rek, nit ñi jublu la, nga yaakaar ne yow daal oola laa daal, maanaam xadd nga kaaba gi daal. Lu la neex def, nu la neex mel, fu la neex dem, parce que foo dem kenn du la xas, foo dem ñu tagg la. Yàlla xaarul lool ci yow de. Waaw, mu ne wa hada al maana, mu ne bu dee maana bii nag gayru muxtasin bin nisaai, du luñ jagleel jigéen ñi kese. Mu ne lii lu général la, lii moom góor ak jigéen ci xeeti déggin yi mu mujjee wax, loolu góor ak jigéen ñépp ci yem. Mooy woddu ci xéewal yi ba pare rafle delloo ko ci Yàlla. Déggin woowu nag déggin wu am solo la, dana tax xadis bi duñ ko jël rek ñu moomale ko jigéen ñi, mais dañ koy séddoo ak ñoom. Kon mbokk yi, xadis bi jeexul, des na mumilaatun mailaatun ala ruusina kaasnamatil buxti, yëpp dinañ ci ñëw, mais dafa mel ni liñ amoon ci ay simili jeex na. Su ko defee Chérif Cheikh Ahmed Tidiane, ñu teg foofu sunu baaraam ba dellu si waat ak jàmm insha allahu taala. Jox leen dig daje darsu bi di ñëw, nu yeggale mumilaatun mailaatun. Jërë ngeen jëf, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.